Ndoye mi.
La cybercriminalité.
Ibrahima Ndoye.
C'est un ministre yow tamit.
Ñun dañu
Mooy seen chef, day yëg ni.
Mais am na yenn yu élémentaire yoo xam ne Ndoye ko war a régler.
Day topp ci tànku nit ñi naan.
Yu am na yu xaw a élémentaire yooyu moom Ndoye ko war a régler.
Xam nga Ousmane Diagne njëkk na leen
Comme petit bandi yi nekk fii di saaga nit yi.
Boo fàttali ko
Te Ndoye war a
Ibrahima normal na, arrêté.
Kii mooy Kii mooy patron bu Ndoye deful liggéeyam, kii ne ko defal sa defal, kii sant ko mu def.
Mais xam nga am na yenn yoo xam ne Fatima si plateau bi mu xam ne man mën naa ko tamit lu ci nekk di yàq ay énergie
Loolu wax de.
Vraiment.
Te man ma war ko mën a def.
Xam nga yéen di wax ne yéen justice bu leen ko jaawale suñu plateau bi, daa am kuñ dénk ne ko yaay ministre de la justice, garde des sceaux. Xanaa moom Ousmane Diagne institution la. Ousmane Sonko mii ñu bëgg a def institution, du institution de, du dara. Ousmane Diagne mii mooy institution. Koo dégg ñuy wuwee turam teg ca dara, kooku mooy institution. Ministre de la justice, garde des sceaux, président assemblée nationale, président de la république, keneen amul. Justice institution la, moo ëmb cour yeeg yépp. Institution la, ku koy incarné, institution boobu da lay muur. Mais primature du institution. Te jël nañ ko jël, maanaam doole ji kii am dañ bëgg a jël yépp sëf Ousmane di ko wenga wengal ak moo tax keroog bi ñu inculpé Bah Diakhaté ci offense au premier ministre, bañ ñëwee juge bi dafa fekk suñu ne mën leen ca àll ba lii amu fi. Moom lañ tabalaat Assane Diouf mii di tay tay, te kan moo ko tebal? Du procureur, du mo maanaam procureur li mu inculpé woon Bah Diakhaté bañ ba juge bi ne ko loolu amu fi, même fait bi la inculpé waat Assane Diouf. Man du ma ne day tay tay lu de, waaye xam na ne lii bu demee ci juge ba, la ko juge ba waxoon rek la koy waxaat, lii amu fi. Kon moo tax ma ne la justice bi global, Ousmane Diagne mii daal ak procureur Ndoye mii ak Ousmane Sonko mii, ñett ñi de bu ñu leen woon yëkkati ba ni ba ca kaw ñu teg mais indi ñeneen ñett moo ma gën a doy. Sama xalaat la nag, waaye waxi Ousmane Diagne ji daal ñuluguma, ndax daa muy fi jaar te waxu ci dara ba tey yooyoo ngi jaar. Saaga yi mu ngi nii, saaga yi Ngoone Saliou yi ñëpp ñu koy dégg ci réseau yi.
Wóor na Yàlla Man ministre bu taxaw di lijjanti ay saaga, man dinaa la mere.
Lu tax?
Ba yow tamit nag.
Saaga mooy indi leneen.
Waa mais non, non, waa mais non, non, loolu ñu ko war a lijjanti.
Procureur le procureur.
Waa léegi lu tax ngay lijjanti saaga yi?
Daa fi nekk di lijjanti ay saaga.
Léegi Ousmane Sonko lu tax léegi Léegi lu tax ba mu Lu tax mu jël vidéo bi di ko yónnee Ousmane Sonko naan ko sa xale bi mu ngi saaga magistrat yi?
ay saaga saaga. Le ministre. Kan?
Ousmane Diagne mi.
Non, foofu procureur moo autosaisir ci cas Ousseynou Fall.
Ousmane Sonko ko wax. Déedéet, autosaisir wul de.
Mais il a été informé.
Ousmane Sonko moo ne.
Xam nga loolu ba mu amee.
Waaw, mais xam nga ne ko ministre moo dem jàpp ko directement.
Déedéet, waxuma loolu, ministre Procureur sax day jàppale directement, day yónnee.
Mais procureur moo autosaisir ci saaga yooyu. Waaw, day yónnee, waaw, loolu laa bëgg a wax ni.
Léegi ministre bi moom mooy envoyé procureur SMS ne ko mais gis naa benn cas boo xam ne lu tax ubbi woo ci enquête. Mais bu fekkee ubbi woo ci enquête, yow yaa ko koy laaj ne ko gis naa tel gosse.
Waaw, kaay ma
mu ngi saaga di nga def. Léegi yow loolu lan moo tax ubbi woo ci enquête? Bu ko defee même procureur bu ko gisul mu am réflexion.
Bien kay.
Ka jàpp ko.
Ngeen kaay ma wax, bu dee du noonu nga wax ma.
Waaw.
Kaawu kooku noonu Ousseynou Fall.
Waaw.
Xam nga dafa menacé magistrat yi.
Waaw, mais
Léegi procureur autosaisir wu, xam nga le procureur kee mooy chef am, Ousmane Diagne.
Waaw.
Su paree daa war a rendre compte Ousmane Diagne. Peut-être que ni aussi Ousmane Diagne moo fauté, dem wax premier ministre naa ko kii ci yéen la bokk.
Ousmane Diagne.
Ma ne.
Fotewul sax.
Fauté wu parce que hiérarchie la.
Waa léegi kan moo libéré booy bi?
Ousmane Sonko c'est moom mooy jiite.
Ah.
Kan moo libéré booy bi?
Sonko, c'est le chef du gouvernement.
Procureur.
Kon procureur autosaisir wu, procureur bu autosaisir woon booy bi du ko libéré, parce que day xam fee yim sukkandiku bu autosaisir ba téyelu booy bi, day xam ne lii nu mu koy libéré. Kon day kon autosaisir bi lu muy jëriñ? Gis nga procureur raar na mu autosaisir ci mbir ba pare bàyyi la nga def.
Parce que le
Bàyyi mu jaar.
Le procureur n'est pas tenu sax ci dossier bu nekk informé Ousmane Diagne. Ñaata dossier am ci dëkk bi?
Dëgg-dëgg. C'est-à-dire que booy bi dafa def live fajar.
Mais loolu la nag moo tax nag il faut ñu
Dossier boobu dafa xam ni booy bi dafa xam ni booy bi booy Pastef la.
Est-ce que xam nga Est-ce que xam ngeen vidéo booy bi ku ko partagé?
Dafa xam ni booy bi nag booy Xam ni booy non, Ousmane Diagne, c'est Ousmane Sonko qui devait pas dire que Ousmane Diagne woo na ma
Vidéo booy bi man mii maa ko partagé. Omar. Omar.
Waaw, moom moo fauté.
di ma laaj lii.
Omar.
Moom moo
Waaw, moom gis nga moom.
Omar.
Léegi nag Ousmane Diagne, il a pris ses responsabilités. Actuellement, il est en train de prendre ses responsabilités.
Omar.
Parce que tey xam na ni ak acte bu mënti posé, loolu mën na dalaat ci kawam.
Omar, même ma daaneel.
Moo tax moom tey ji jàpp naa ni prendre na ay responsabilités la
Ah, il préfère se sauver de balaa
Non, remaniement moo jub si.
nationale taxaw ne gars yi man.
Remaniement moo jub si.
Xaaral ma wax la rek, bàyyi ma daaneel.
Remaniement amagul de.
Waaw, bàyyi ma ñëw.
Lu leer nag laa la wax.
Ba gouvernement incompétent boo xam ne dara doxul.
Yow yaa Yow yaa toog fii, yow yaa toog fii.
Duñ ko remanier. Duñ ko remanier.
Nga ni leen bis bu remaniement amee.
Parti bi tas. Léegi moo tax ku ne ngi defar defaraayam.
Remaniement, waa remaniement amagul de laaj.
Ku ne ngi xaaral ma la gis nga.
Non, remaniement mën na am.
Yaa mi ngi
Remaniement mën na am.
Mais il nous faut
Xam nga remaniement buy am fan lay am, Fatima, ma wax la ko tey. Remaniement daf si am, xam nga Pastef daf si am ñoo xam ne nii ñoom ak Ousmane Sonko ñoo bokk vision.
Waaw.
Comme ay El Mali.
Ay Waly Diouf
Ay Waly Diouf Bodian.
Kii ak yooyu.
Ay Abbas Fall.
Les Ousmane Diagne yi, ce sont pas des Pastefiens de. Ousmane Diagne Ay nit la yoo xam ne ay Cheikh Diba, ay Ousmane Diagne. Boo xoolee ñooñu sax la ñuy créer problème des fois.
Mais xoolal.
Il n'est pas de Pastef. Man Ousmane Diagne, je le connais.
Man waxuma fan la bokk.
Alaaji.
Man ay jëfam rek laay nettali.
Parce que Parce que Ousmane Diagne, à un moment donné, mën na
damaa fekke.
Je connais sa sœur, sa petite sœur, je connais son
def mën na def
Man damaa fekke.
petit frère, je fréquente sa maison.
Man de damaa fekke, am yu ma ci mën a wax, am yu ma ci mënta wax.
Ousmane
Damaa fekke lépp. Man judduwuma l'an 2000, judduwuma l'an 2000, 90 laa juddu.
Yaa fi wax.
90.
Du ma l'an 2000, maa ngi 35 ans.
Man de lay gaaruwaay.
Dama lay wax rek.
Judduwuma laa 2000.
35 ans laa am. Kon yu bari maa ngi koy fàttaliku. Fàttaliku naa Ablaye Wade, Abdou Diouf sax am na lu ma ci fàttaliku, ku la coob 200 Ablaye Abdou Diouf sax am na lu ma ci fàttaliku, ndax dund naa ak Abdou Diouf 10 ans. Ñëw xàmmee Ablaye Wade, Macky Sall nag laa gën a xàmmee. Kon tokaar yi duñ ma jaaxal man.
Mais Nguer moom Diagne moom jël na responsabilité bi.
Si. Xaaral ma wax la, Omar.
Lu nice.
Omar.
Man looloo tax ma ne man Nguer lan moo tax
Mooy tey jii mooy tey jii c'est pas à moi tey de dire à la
Xam nga yéen non da ngeen di yàq ay wax. Man damay wax, ngeen di yàq samay wax.
Kenn yàqul sa wax.
Man damay analyser, te li may analyser, sénégalais yee ko ay fee laay nettali yoo xam ne bi muy am Ousmane Diagne a ngi fi. Ñu tuumaal ko yëyu ci yàbbiwu ci. Cheikh Diba gis na, xoolal bañ ko tuumaalee ti koo takk occasion bi njëkk a présenté wu la dëggal boppam, n'est-ce pas? Kii bi ñu ko tuumaalee léegi parce que ne mat na 9 mois, mooy dañ ne ko yow yaa ma yónnee vidéo di ma laaj kii ci yéen la bokk, ma ne la defal sa liggéey, ñu ne ah, penalty am na.
Yooyu da
Booba la war a génn. Fatima, may ma rek, Fatima. Fatima, xaaral, xaaral.
Moom mi jiite gouvernement woo waroon na.
Waaw, xaaral Fatima. Fatima, xaaral, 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 xaaral.
Yooyu day faral di
Yow da ngay dugal ay coups irréguliers, dama ne.
Dama ne yow dafa war day am.
Déedéet, xaaral rek. Yooyu wërta am.
Loolu day am.
Loolu warul am.
Bañ a am.
Am na loo xam ne wërta am. Da ngay jàpp ba pare doo ko informé. Maanaam liggéeyu police, da nga naan kirtim waa ji téye daa nekk, ah, jàpp naa diw tel affaire la, information ba def fekk téye nga ko ba pare.
Après nag si lañ paree, même Bamba Cissé sax moo nekkoon avocat, je me rappelle très bien. Après moom moo def poste daal génne kayitu dof yi ne waa ji.
Barki Serigne Saliou, doful.
Loolu moo tax ñu bàyyi.
Jegewul dof, waajul dof, jegewul fu ñuy dofee, da doon dof.
Maître génne woon na kayitu dof yi ba publier ko Facebook.
Waxul dëgg, doful.
Waaw.
Doful, waajut a dof, jegewul sax fu ñuy dofee. Dafa réew, réewandeeg dof bu ñu demee ba tolloo mooy mat na. Sama maam nee na bu nit bu réewee bañ na dof na rek, xamal ne réewande bi moom mat na sëkk.
Na xoom.
Réewande bu mat sëkk la. Saagawul baayam, saagawul yaayam, saagawul Ousmane Sonko. Pastef, képp ku def Pastef, Sonko koy saaga. Képp ku ko saagawul rek dofoo. Militant Pastef bu taxaw saaga Omar ne ñu ne daa dof, dóoral, dofut. Bu saagaa Sonko ne xamal ne dof na boobu moom bul tëj. Si xam nañ Jomaay sax buñ ko saagaa dóoral, xamal ne dofut. Sonko rek la militant Pastef di saaga nga xam ne kii nag daa dof, parce que Sonko mooy intouchable fii ci réew mi. Ñenn pas man sax man moom.
Yow parce que xam nga ne ñoom duñ ko saaga.
Ci réew mi. Mooy do xam nga dof xàmmeewul ku muy saaga ku mu dul saaga.
Yow leer na la ne duñ ko saaga.
Dof amul yaay, gaalu dof du teer. Léegi nag moo tax ma ne la Ousmane Diagne dafa am sérieux problème boo xam ne daf ko war a régler. Mooy li romb, li romb moom lay war a ñëw leeral. Lii romb nii ci dëkk bi lan la? Parce que da koo bay bayal. Ñun xam nañ ministre de la justice diggante mag procureur duñ ay dof, xam nañ seen diggante ñoom ñaar, diggante bu ratax la. Lu mu ko ne toppal lii dina ko topp. Te lii fi joor yépp ay responsabilité pénale yu leer naa ñi la. Xale bu toog saaga parti politique ne leen seen nangamtaano baay muy kayre, kenn jàpp ko.
Tonton Demba Diagne Naar, maa ngi lay ziar.
Ñaata nit ñoo taxaw fii saaga ay nit, kenn jàpp ko? Saaga yi ngoone, saaga yi ngoone Saliou yaa ngi ci TikTok bi. Xanaa boo ko xanaa gis man. Mais même bu dul man sax.
Yow lan nga représenté?
Waa xaaral, même bu dul man, d'accord, man représenté ma dara.
Persona non grata la.
Man représenté ba dara, waaye mën naa la wax liñ daane
Bañ la war laa saaga, yow procureur di Yow foo toj?
Dafa am luñ daane Ardo Gningue. Mooy discours contrainte par bonne mœurs.
ba procureur war a autosaisir.
Fatima, bul yàq samay wax, bàyyi ma eggale rek. Dama ne discours contraint par bonne mœurs dañ koy bañ. Man même bu ma toogoon fii saagawu ma kenn, ma saaga nii rek, dañ naan jàpp leen ko. Mais discours bu mu tenir, suñu société da koy bañ.
Contraire au bon.
Saaga suñu société moo koy bañ. Ak koo mën a saaga, wala saaga du ki nga saaga rek de, koo mën a saaga, suñu jëflante ñun dañ koy bañ. Même bu la waaji baalee, yoon mën na la topp.
Ah mais bien sûr.
Pourtant saaga yaa ngi ci internet bi ñu koy gis. Pourtant chaque fajar mu def maquillage am, puudaru, toog di joxe leçon de morale ci saaga baaxut. Waaw.
Dame bi retiré na plainte bi, mais quand même tëj nañ leen.
Te nañ leen 3 mois. Léegi kon ngoone lu ko bàyyi ci bitti, Ousmane Diagne dégg na saaga ngoone yi.
Nañ saaga Ngoone dafa saaga.
Waaw, mën naa koo teg kay.
Déedéet.
Jarul.
Moom kay lépp tudd moom tubaarkàlla, ñëpp ñu koy dégg.
Weeru koor bi jeexagul.
Comme non, weeru koor bi jeex léegi. Ma tax ma ne kon ñun Ousmane Diagne yooyu muy wax yëpp, man yu ci bari li ma ci jàngate moom, Donte d'une part dinaa ko nangul tuuti nag, mais li ma ci gën a intéressé tuuti, li ma ci gën a intéressé que Ousmane Diagne, man daal xam naa ne remaniement jub si na, te xam na ni sama genre yi dañoo rëy làmmiñ.
Nangul ko lépp rek.
Soutenir discours bu mel nii, ñu remaniement wàcce ko, ma ne xam la mu wax assemblée tax ñu wàcce ko, coow la ne kur mu defaraale image am ba keneen ku war a ñëw pour nommer waat ko. Bu fekkente nag Yàlla dogal ñu bàyyi ko fi tamit, mu gën a nguuru, gën a doxal. Waaye seetlu leen Ousmane Diagne, ba Ousmane Sonko taxawee Tëngéej, dóor ci taabal ji ne maa leen nommé, maay seen kilifa. Mais Ousmane Diagne gis na garde corps Ousmane Sonko bi yor jaasi nekk Koungheul, moomoo jàpp ñu ko de. Ñu dem dogaale garde corps Barthélémy Dias fële ca digg àll ba, jàpp leen yóbbu. Ah, boobu Ousmane Diagne nekku fi woon de, wala mu ngi fi woon?
Socé Ndiaye, dama lay bloqué de.
Kon nag nañ waxante dëgg, Ousmane mii waxam ji bu leen ci dégg ne day dëggal boppam de, dëggalul boppam de, dañuy kokkali.
Man ngay kokkali. D'accord.
Ok.
Yow.
Pouvoir toppalu jorom jaasi jële, jàppal ma Omar, taxawal, taxawal. Loolu bu ko fi ubbi fenêtre boobu moom, journaliste nga jërul ubbi. Ministre de la justice toog ne leen borom jaasi jële nekk ca dëkk ba, dem leen téye. Lu tax procureur téye woo ko comme lettre à la poste? Jaasi la yor, jaasi nga xam ne ministre de l'intérieur Jean Baptiste Tine sax waroon na santaane ñu topp ko, parce que Jean Baptiste Tine moo ne woon.
Paaka la yore woon.
Moo ne woon durant campagne bi date la joxe woon ne date yi diggante bi bugguma ci gis paaka, bugguma ci gis jaasi, bugguma ci gis fetal, même pistolet fetal yi nga xamoon amoon na autorisation sax dañu suspendre woon autorisation yi. Mais même Jean Baptiste Tine moomu gis na moomoo yor jaasi nekk biir Koungheul, kii yor fetal ba laal la journaliste bi ne Sénégal set naan ko nëbbal, nëbbal fetal bi yépp gis nañ ko, mais jàppuñu leen, dem kar fële ay nit ci guddi.
Yaa ngi fàttaliku Sonko ba muy wax ci magistrat yi ñu war a nommer ak yooyu.
Waaw.
Naan dafa am magistrat yi ñu war a nommer.
Waaw, dégg moom naan damay bale.
Est-ce que waa est-ce que magistrat yi ngay gis, c'est pas Ousmane Sonko moo toog?
Waaw, parce que moom ci waxam li ma ci déggee.
Li si Donte le ministre de la justice, c'est le vice-président du Conseil supérieur de la magistrature.
Man li ma ci déggee. Merci beaucoup.
Diomaye mooy président, mais Ousmane Sonko ak lu mu wax, est-ce que c'est pas lui qui a décidé de maanaam concocter liste magistrat yi diw ki, est-ce que les magistrats
Waaw. Ousmane Sonko dane. Xam nga lu mu wax. Xam nga ma fàttali-
Mais Ousmane Sonko benn magistrat la amaloon problème de, muy Badio Camara.
Déedéet, du ñëpp la amal problème.
Non, waxee ko foofu maanaam.
Xaar wax la, ñëpp la amal problème.
Magistrat yi passé, magistrat yi ngay gis, on a nommé 92 magistrats. Ñoom bañ toogee, ils ont fait un remaniement au niveau des cours et tribunaux, ñu nommé 92 magistrats.
Mooy si rentrée bi passé.
Waaw kay, yaa ngi fàttaliku bañ koy def te moom dafa ne woon balaa loolu sax ne woon na dafa am lu ñu war a def, moo am ay changements yu ñu war a def.
Xaaral ma wax la, Omar. Omar. Omar, xaaral ma wax la.
Donc.